القدس وبساط مظهر العلوم والمعارف سيدنا محمد نور الكون وسر الوجود، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الفائزين وسلم تسليما. Téereb ñaareel ci taalifu sunu sëriñ Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, gannaaw buñ jàngee téereem Miftahul Wusul ila Hadrati Rasul bii, mu ngi tudd Nuurul Kamaali fi Mashhadi Rijaali, leerug mat gi janoo waayu góor ñi. Ubbee na ko ci bismillahi rahmaani rahim, ni ci yonente sallallahu alayhi wa sallam waxee ne lépp lu am solo ñu ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Tàmbalee na ko ci ànd ak sant Yàlla mi nga xam ne al mustawi mooy ku yemoo ki ci leeram gi, Yàlla mi yemoo ci leeram gi. Ngeen dégg kon li mu sante Yàlla ak li mu tuddee téere bi. Leer gu mat gi ci janoog góor ñi, mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo yemoo ci leeram gi. Mag ñi, te buñ ne mag ñi mooy ñu xam ñi, mooy ñu dund ñu xam-xam, seen wax day takkoo. Kon nag ubbee na ko sant Yàlla mi yemoo ci leeram gi. Kon laaj bi ñu doon laaj léegi, lan mooy nuurul kamaal ak lan mooy seede góor ñi, danañ dégg maanaa mi ci téere bi. Ki ci leeram, Yàlla yemoo na ci leeram gi ala jëmee maxluqaat yi, ci mboole mbindeefam yi nag. Yemoo na ci leeram gi ci mboole mbindeefam yi. Fa kaana nuura samaawaati wal ard, ci la Yàlla nekkee di leeru asamaan yi ak suuf yi. Salaatu ak salaamu bu jógee ci Yàlla nii yemoo ci leeram gii ci mboolem mbindeef yi te nekk di leeru asamaan ak suuf, na nekk ci ki nga xam ne mooy balluwaayu ndox mu sell mi, mooy balluwaayu ndox yu sell yi, manaabii miyaahil qudsi, ki nga xam ne it mooy tàlleeku feeñuwaayu xam-xam yi ak maarif yi, bisaati mazharil ulumi wal maarifi. Kooku mooy kan? Kooku mooy Seydina Muhammadin, sunu sang Muhammad mi nga xam ne moom mooy nuurul kawni, leeru nekk gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeru nekk gi. Wa sirril wujuud itam mooy mbootum nekk gi ba tey. Wa ala alihi tayyibina, salaatu bi ak salaam bi yal na ko Yàlla def ba tey ci ñoñam ñi nga xam ne ñooy ñu sell ñi, tahirina, ñu laab ñi, wa ashaabihi alkiram, te it mboolem saaba mi yal na salaatu boobu ak salaam bi nekk ci ñoom, ñoom ñi nga xam ne alfaizin, ñu texe lañu ci àndoo gi ñu àndoog jëmmu leer gi. Wa sallama tasliman, julli gi salaam bi na matale. Ngir dégg ubbee googu li mu làmboo ci maani. Yàlla mii leer gi, yemoo ci leer gi, nekk leeru asamaan yi suuf yi, na julli moom Yàlla mii ci melokaanam bii ci ki nga xam ne mooy balluwaayu ndox yu sell yi. Ne julli ci kii balluwaayu ndox yu sell yi di tàlleeku feeñuwaayu ulum yi ak maarif yi, moom mi nga xam ne mooy leeru nekk gi. Kon tudd nañ Yàlla ne mooy ki yemoo ci leeram gi ci mbooleem mbindeefam yi, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy leeruk nekk gi, tey mbootum nekk gi ba tey itam. Dégg ngeen wax ni mu takk looya. Aarifu billahi nag war naa mën a ràññee benn tur bu ñu jox ñaari nekk, nekk bu ci nekk lan la ca yeyoo, fan la tàmbalee ca lam yeyoo ci tur wa, ak fan la yemale lam ca moom, ak la ca def fan ko jox, kañ la ko ko jox ak nu mu ko ko joxee. Dégg ngeen wax ci leer rek la ñuy waxee, ci jëmmu leer ak ci nekk ak leer.
Fecci leen wax yooyu. Wa baadu, gannaaw ubbee ci sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa fi yawmil jumaati, bisub àjjuma boo xam ne mu ngi tolloo woon ak 18 ci weeru koor, Cheikh Hasan Dem radiallahu anhu nee na: takallama saaxibu alfuyudaat alilahiya wal imdaadaat alrabbaniya wa tarbiyat alnaajiha mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Abdallahi radiallahu anhu. Ci taarix boobu borom tëbbu xam-xamu Yàlla yi ci moom, borom tëbb gu mag gi nga xam ne mboolem góor yi ci moom la ñuy tëbboo, borom tarbiya bi nga xam ne képp kum ci tarbiya rek am na ndam ci yow ba yeggale na la ci li tax Yàlla amal na ci sa nekk, di Mawlaana Cheikh bi nga xam ne mooy sëriñu lislaam, mooy njiital mboolem jullit ñi, Ibrahima Abdallahi radiallahu anhu, waxtaan na ak nit ñi wax ni: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Mu ngay jàngal nit ñi ci koor ne leen woor leen bu ngeen gisee weer wi, waaye dog leen it bu ngeen gisee weer wi. Te loolu xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Bàyyi kon ci taarix boobu 18 ci weeru koor ca la waxtaanee waxtaan wi, wax xadis boobu. Cheikh Hasan Dem nag radiallahu anhu mu ngi firi loolu, nee na ba ko bàyyi waxee fa xarajat, génn na ku usul ulumi wal maarifi, mboolem kaasi xam-xam yi ak xàmmee yi dal dina génn min jawi samaai qalbihi, génnee ca asamaanu, génnee ci jaww asamaanu xolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim xolam asamaan la, asamaan ëmb lépp nag. Ba mu waxee wax ja nee na la kaasi mboolem xam-xam yi maarif yi dal di ci génnee. Wala yuqatu wala yunaalu illa bi aydil qulubi. Loolu nag mu waxee jógee ci jaww asamaanu xolam, nee na kenn du ko jël, kenn du ko xam, kenn du ko mën a am lu dul loxo yi nga xam ne mooy loxoy xol yi. Loxoy xol yi rek ñoo mën a jël jooju wax. Wa ak fa ak waafu suduri, mënul dugg gannaaw buñ ko jëlee ci loxo yooyu lu dul ci dënnu gaa yi, dënnu góor ñi. Wala yusmau illa bi nuuri lataifi, kenn mënul dégg jooju wax itam lu dul dañ koy déggee ci leer gi nga xam ne mooy leeruk lataif yi. Leeruk lataif, xam nga nekkul Yàlla gi lutfu la, waaye lutfu boobu mu ngi feeñee ci feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mun nañu wax ne yonent bi mooy jëmmu lutfullahi, jëmmu ñëweteeg Yàlla, lewetug Yàlla. Yàlla leer la, waaye leer gi mënuñu janoog moom, leer gi mënul tàlleeku ci leeram lu dul ci yonent bi la ko tàlleekoo. Kon ci yonent yi la ñuy janowee ak leer boobu. Ba mu waxee wax ji, wax ji nee na kenn du ko déggoo lu dul ci leer boobu lañ koy déggee, leer lutfu boobu lañ koy déggee. Kon nañu jéem a dégg ñun suñu dégg ci wax ji, jëlee ko ci leeru lutfu boobu. Yal na Yàlla may googu leer ba ñu mën a dégg janoo ak leer boobu ci mbooleem jubluwaay yi. Wa sawmu alladi yuridu bihi cheikhu huwa sawmu alxawaasi min rijaali alqurbi uli alaxwaali saafiyati. Cheikh Hasan Dem radiallahu anhu nee na koor gi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu namm, mu ne mooy kooru borom jagle yi ci góor yi nga xam ne am nañu jege. Ñan ñooy góor ñi ak lan lañ jege, lan mooy jege gi? Koor googu kenn du ko dégg lu dul Borom jagle yi, góor ñi nga xam ne dañu am ak jege, ulil ahwaali safiya, borom xaal yu sell yi ñoo mën a dégg googu koor. Koor gi ñëpp bokk, ñëpp xam ko, képp kuy jullit yaa nga ca, dem jullit nga, mooy kooru jàpp bu jant di fenki, doo lekk doo naan ba jant so, ñëpp ko bokk. Waaye nag borom jagle yi am na koor goo xam ne fu ñu waxee woor leen rek, ñoom koor googu ñoo nga ca te duñ ca dog mukk nag. Nee na koor googu mooy kooru góor yi am ak jagle di borom jege. Kan lañ jege? Yàlla. Jege rek nag lañ koy mën a waxee, lañ koy mën a wooree jege. Ndax ku fa nekk yëg ne ku santaane ki nekk na, kooka moo mën a woor. Kon jege lañ koy tuddee. Amaa jeex moom koor nekk fa. Kon jege rek la ñuy mën a wax. Ku jege Yàlla moo mën a woor santaane Yàlla def ko. Ngeen dégg lan mooy jege gi kon. Ñoom ñooñu di góor yooyu nee na ñooy borom xaal yu sell yi. Fu ñu toll dañuy am ak xaal bu sell. Lan mooy xaal? Diw borom xaal la. Bu ñu waxee xaal mooy yëg boo xam ne yaa ngi koy dund, waaye léeg-léeg it mu dem nga nekkaat nit kuy dund ci yeneen dund rek. Xaal ak maqaama bokkul. Maqaama mooy loo xam ne sa melokaanu biir la, waaye danga cee sax, dara mënu ko soppi, yaa ngi ci sax rek jamono bu nekk. Kon gis ngeen ne maqaama moo gën a mat xaal. Yaa ngi dund leerug Yàlla, léeg-léeg mu feeñ ci yow, nga soppi sa ndom aadama, waxin yaag melokaan yépp nga soppi ko, ndax xaal ba yegg si. Léeg-léeg mu dem nga nekkaat kenn ci nit ñi. Loolu mooy xaal. Maqaama nag moom dafay ñëw ci yow, des ci yow, waaye jox la mat goo xam ne nag doo soppeeku ci nenn. Foo toll rek yaa ngi dund maqaama. Booy wax yaa ngi waxee waxu nit, waaye sa biir maqaama ba mu nga ca nekk, jamono bu nekk yaa ngi ci kamal. Kon xaal moo gën a mat kamal, maqaama moo gën a mat xaal. Ngeen xam ne ñaar yi, diw borom xaal la, xaal baax na lool, moo daj ñëpp, waaye maqaama nag moo gën a mat. Ku nekk ci yéen xam yàllaam na fexe muy maqaama ci moom. Kon koor googu mooy koor borom xaal yu sell yi. Wa ru'yatu wa sawmu fanaahu. Wa ru'yatu, ulil ahwali safiya, asawmu wa ru'ya. Asawmu fanaaun, buñ waxee koor mooy fanaau. Wa ru'yatu nag baqaaun la. Koor buñ ko waxee mooy fanaau, ru'ya gis weer wi mooy baqaau. Dégg leen njàng leen nii de. Séntu leen weer wi, ana weer wi, ñëpp di séntu, gis nañ weer wi, nee na baqaau ngoogu. Gis nañ ko ñu ngay woor, koor googa nag la wax ne fanaaw la. Ca tàmbali ba wala ca mujj yépp. Kon ñàkk a woor mooy dox, baqaaw la, koor fanaaw la. Wa yasuumu al abdu bi jamii jawaarihihi athamaniya allati wudia fiha attaklifu. Jaam bi woor mu ngi wooree ci mboolem cëram yi nga xam ne juróom-ñett lañu, te juróom-ñetti cër yooyu mooy yi ñu togg ci ñoom jëf. Kon kuy woor jàppal ne sa juróom-ñetti cër yooyu yépp mooy woor koor gi. Juróom-ñetti yooyu mooy yan? Sam'uhu, déggam. Nit ki déggam daf ko war a wooral, wa basaruhu, ak gisam, wa lisaanuhu, ak làmmiñam, wa yadduhu, ak loxoom, wa rijluhu, ak tànkam, wa batnuhu, ak biiram, wa farjuhu, ak pëyam, wa qalbuhu, ak xolam. Nee na yii mooy cër yi Yàlla togg jëf ci nit ku nekk.
Kuy woor it na nga wooral cër yooyu yëpp. Kon fa suumu bi haadihi aljawaarihi, wooree leen ci yi cër, baada alwusuli wal fatxi, gannaaw boo yeggee ci kennug Yàlla, am ubbeeku nag ci péyub Yàlla, booy woor wooral ci koor gii, woore leen ci juróom-ñetti cër yi. Laa yasmau min aswaati alkawni illa min Allahi. Ki yegg fii bay woor ci koor gii du dégg mukk baat yi nga xam ne mooy baati kawnu bi, yëngatu yi yëngatu, waxu ñii wax, picc yi sabak, lépp luy yëngatu rek ñu mën ko dégg, du ko dégg mu jógee ci dégg ñi ñu xam. Fu mu koy dégg mu jógee ci Yàlla rek, ci Yàlla rek lay dégg ne lépp luy wax, luy yëngatu ci kenn Yàlla la yëngatoo. Ci am koor boobu ba woor déggam loolu rek la koy may. Wala yara bi aynihi min assuwari illa Allah, du gis dara loo xam ne lii lu am jëmm la lu dul ne Yàlla la janool sa loola. Wala yantiqu bi lisaanihi illa billahi, du tudd ci làmmiñam lu dul Yàlla. Wala yamuss bi yadihi illa fihi, du laalee ci loxoom lu dul ci Yàlla lay laal. Wala yamshi bi rijlayhi, du doxee ak ay tànk, ñaari tànkam, illa alayhi, lu dul ci kaw Yàlla la koy doxee. Wala yudxilu fi batnihi, du dugal ci biiram, illa huwa, lu dul Yàlla. Wala yudxilu farjahu illa fihi, du dugal payam it lu dul ci biir Yàlla. Ala ma ashara ilayhi alhadith, ni ko hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjee fi tariqihi: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil xayri hatta uhibbahu, fa ida ahbabtuhu kuntuhu, fa ida kuntuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi, wa basarahu alladi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa lisaanahu alladi yantiqu bihi, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in istaazani la a'izannahu, wa la in istaazani la u'izannahu. Xadis bi nee na noonu la ko Yàlla waxee, xadisul qudsi la. Mu ne xadis bi loolu lay junji. Lu xadis bi wax, Yàlla nee na jaam bi du dëñ di ma jege jegelu ci jege gañu waxoon, di matal ay naafale ci lépp lu baax, lu baax lu nekk la cay farata mu def ko, lam ca mën a def ci ndollan di naafale mu def ko, lu dul man Yàlla nag danaa mujj bëgg ko sama bëggeelu bopp. Man su ma bëggee sama jaam nag dama koy dal di doon rek, te su ma ko doonee damay doon déggam bi muy déggee, doon bëtam bi muy xoolee, doon ba tey itam loxoom bi muy téyee, di tànkam bi muy doxee, di làmmiñam bi muy waxee. Su ma laajee ma jox ko, su ma musloo ma musal ko. Ne xadis bi loolu lay junji, juróom-ñaari cër, juróom-ñetti cër yooyu yépp ci Yàlla rek lay nekk. Xanaa ci Yàlla doon cëram yii kay, te Yàlla wax ne da koy doon ci nit ki, kooku kay nekkatu fi, Yàlla fi nekk. Ku yegg foofa mu mën a woor ne na koor gi. Wa ala hadihi wa ala hada awsa cheikhu li ashaabihi bi hada alxadis. Ci lu mel nii nag la Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu dénkee mbooleem saxaabaam yi ne nañu woor gii koor, ne soomoo li ru'yatihi, woor leen ci gis ga ngeen ko gis, waaye wa aftiru li ru'yatihi, dog leen itam ba ngeen ko gisee. Kon bu ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisee dog leen. Ñaari gis a am ci ñaari melokaan: gis woor, gis dog. Yéenay feccil seen bopp nag lu bari ci wax yi. Asawmu koor, wal fitru ak dog, wa ru'yatu ak gis, ñetta ngoogu. Fal ilmu yaduuru bi kuusihi fi maydaani hadihi salaasa. Xam-xam nag mu ngi yor ci kaasu ñett yi, ci kaasu ñett yi ci la xam-xam di wër. Kee ngay jot kaas bu njëkk bi di ko naan, kee nga ca kaasub ñaareel, kee nga ca kaasub ñetteel. Xam-xam daal ci yi la nekk. Kaas yaa ngi nag, ñetti kaas la. Kaas yaa ngi wër rek nag.
Ku nekk boo ci jot rek booba ngay naane. Asawmu fanaaun, koor mooy dog, wala koor mooy fanaawu, jeex mooy koor. Wal fitru dog, baqaaun mooy des. Wa ru'yatu gis nag shuhudun mooy janoo. Aw taqulu wala nga wax ne asawmu koor jamoon mooy boole, wal fitru dog farqun mooy xaajale. Aw taqulu wala nga wax ne asawmu koor qabdun mooy téye, wal fitru dog bastun mooy tàllal. Aw taqulu wala nga wax ne asawmu koor qabdun mooy téye, wal fitru dog bastun mooy tàllal. Loolu la ñu waxoon. Aw taqulu wala nga wax ne asawmu koor sukkurun mandite la, wal fitru dog saxwun wuri la. Ku màndi ni muy jaxasoo dootul xam ne lenn ak leneen na muy mel. Nee na nañ wax ne koor mooy mandite googu, dog nag mooy saxwu, mooy mandite ga wuri la ci yow, léegi yaa ngay xàmmee mbir yi, kon joxal lu nekk ak xam. Aw taqulu wala nga wax ba tey it ne asawmu koor jalaalun mooy jalaalu Yàlla, mooy jalaal, wal fitru dog jamaalun mooy taar. Lu la neex ci yi rek wax ko. Wala yazaalu saaimu al aarifu yaquudu fi dawaa'iri al awhaami bi hadihi al xaalaati saafiya. Nee na ki woor tey aarifu billaahi xam lan mooy koor gi, woore ci koor woorin bii, nee na mu ngi xuus ci daayira yi nga xam ne mooy dawaa'irul awham, wëruwaay yi nga xam ne wëruwaayu ngëlmande la, munoo faa wër ba gilleeku, ngëlmande rek fa nekk. Nee na aarif billaahi bii woor mu ngi nuur, mu ngi xuus ci yii dawaayir, ci xaal yii nag nga xam ne xaal yu sell la. Wa yarmi naasuutal mulki fi bisaati malakuuti rahmaani, dafay sànni nag naasootu mulku ci tàlleeku malakootu Yàlla mii Rahmaan. Wal mulkuut wal malakootu jumlatan fi buqaati jabarooti l izzati, mulkoog malakoot da leen di fekk ñoom ñëpp ñu nekk ci pàkk bi nga xam ne mooy pàkku jabarootu tedd nga. Pàkk mooy dingëre, dingëre mooy li ngeen xam rek, barab bu yaatu. Da ngay fekk mulku malakoot yépp nekk ci barab bu yaatu boobu di barabu jabaroot. Wa yashhadu naasuuta wal malakuuta, ki yegg foofu di woo koorin googu di arif billaahi bi day janoo ak naasuut, janoo ak malakoot, wal jabaroot, janoo ak jabaroot itam kaafatan fi bisaati laahuutil azamati, mu nekk ci tàlleeku fi laahootu màggaayub Yàlla gi. Wa jumlatuha fi haahooti illiyati, loolu yépp ñu tudd nag dajewoo ci haahoot bi nga xam ne mooy haahootu kowe gi. Fa huddimat indahu diyaarul xadraati, foofa la ñuy mabbee nag mboolem këru fii yi. Wa qaadat ladayhi bihaaru kasrati, mboolem géeju bari foofa dootu fa nekk, léppay nuur, léppay tey. Wa gaabat anhu al awaalimu al xaqaayiqi, mboolem lépp lu ñuy wax ne pays xaqiqa la dafay fàddu, dootul janoo dara. Wanfiraadul aarifi bi nuuril fardi fi bisaati alifil fardaniyati, foofa nag luy am, aarif billahi bi day wéet ci leeru kenn, ci tàlleeku alif bi nga xam ne mooy alifu kennug Yàlla. Wa ida saama tafarrada bi qul huwa allahu ahad, bu wooree moom kii mel nii mu ngi wéet ci baatu qul huwa allahu ahad, Yàlla mooy kenn, ca la wooree. Kon kooram gi lu mu tollool qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la, dundal ne Yàlla kenn la, nekkal ci kenn Yàlla. Wa ida aftara, bu fekkee dog na it, badat lahu al awalimu, mbooleem aalam yi day feeñ. Wa zaharat ladayhi al xaqaiqu, xaqaiq yi dal di feeñ, wal xadraatu, mbooleem xadraat yi dal di Feeñ ci li muy feeñee nag bi Allahu samadu. Qul wallahu mooy loolu, waaye mu ngay teeree kon ci Allahu samad, Yàlla mooy jubluwaay bi. Suumu yaa ahlal wisaali, ee yéen ñi yegg ci kenn Yàlla, woor leen ji koor. Suumu yaa ahlal wisaali wal qurbi li ru'yati wahdatillahi taala. Woor leen yéen boromuk yegg, yéen boromuk jege ci gis bi ngeen gis weer wi, ngeen woor ci kennuk Yàlla. Wa istigraqi al awalimi wal xaqaiqi wal xadraati fi bahri wahdati l huwiyati fi uluhiyati l mahdati. Wax yi xóota nga ko, waaye aarif billahi bi da dégg ne yooyu yëpp ay pays la, moom nag moo bëgg a xóot ci yooyu pays, kon na woor na dog ci melokaan bii ñu ko jàngalee. Waftiru ila ma talaat nujumu al awalimi fi leyli zuhuri. Dog leen jamono yi ngeen xamee ne biddiw yi xam-xam yi, biddiw pay yi feeñ na ci guddi feeñ yi, ci guddi feeñ yi, fi leyli zuhuri. Guddi feeñ maanaam guddi gi nga xam ne ca la ñu gisee weer wi. Min samaa'il wahdati, mu jógee ci asamaanu kenn Yàlla, fi xadrati rububiyati, ci péyu Yàlla mi nga xam ne mooy ar-rabbu. Al musharakati li ajali al asma'i wa sifaati. Péyub rabbu bi nga xam ne mu ngi tàlleeku ci asamaan yi ak melokaan yi, nee na na ngeen ci dog. Wa kulu washrabu min al ulumi wal maarifi, na ngeen lekk nag, na ngeen naan ci xam-xam yi ak maarif yi, xataa yatabayana lakum al xaytul abyadu min xaytul abyad fa la ko yemale. Na ngeen lekk, na ngeen naan ba bam leen di leeree nag ne wëñ gu weex gi feeñ na. Fan la feeñee? Fi nuuril wahdati, ci leeru kennug Yàlla, min al xaytil aswadi, ci buum gu ñuul gi, fi layli zuhuri, ci guddi feeñ gi, min al fajri, ci fajar ji nga xam ne alladi huwa diyaul wahdati, mooy leeru kennug Yàlla. Allahu akbar. Suma atimu siyaama, na ngeen mottali na koor gi nag, ila layli, bu guddi jot. Ay lu mu ci namm kan guddi? Mu ne afnu, na ngeen jeex fillaahi, ci kennug Yàlla, bi aktamil fanaa, ci gën caa mat ak jeex, fil wahdati, ci kennug Yàlla. Koonoo, na ngeen nekk, ida talaa fajrul wahdati, na ngeen nekk jamono yoo xamee ne fajaru kennug Yàlla fenk na, min samaai qulubikum, ci seen asamaani xol, fi atamil fanaa i, ngeen nekk ci gën caa matug fanaa wal jame wal qabdi, ak dajale qabdi wal amri wal jalaal, ni mu ko waxee woon ci gannaaw. Suma atimu siyaama, na ngeen matal koor gi, ila leyli zuhuri, ba yegg ci guddik feeñ nga. Kulu wasrabu, lekk leen naan leen, minal ulumi, ci xam-xam yi, wal maarifi, ak xàmmee yi, fi bisaati, fi basti wal farqi wal sahwi wal baqaa'i wal jamaali. Man de li may wax te xaw ma man mi koy wax maa ngi koy dégg, waxuma la ak yéen ñu ngi koy waxal. Bàyyi na ngi dégg. Ah, ñoo ngi jógee ci koor bu jeex, ñu ngi woorloo koor boo xam ne day mel ni tey jii lañ ko war a tàmbali, nga nekkuñ ca woon. Kon nañu ubbi suñuy xel, déglu jàngale mu mag nii. Wa hada lii huwa sawmul muqarrabina, mooy koor ñu jege Yàlla. Fayul wusuli, boromug yegg yi, wal maarifati, ak am maarifatu billahi, wa taxqiq, te am taxaquq, wa tamkiin, te am maqaama tamkiin. Nee na lii mooy seen koor. Kon yal nañu Yàlla boole ci ñii ba ñu mën a woor koor gii. Wa fi hada sawmi, ci bii koor, li haulaai rijaali, nekkal góor ñu mag ñii, fal ashhuru, weer yi, kulluha, lépp, indahum, fa ñoom, ramadaanun, weeru koor la. Gaa yi yegg fii di woor koor yii, mboolem weer yépp weeru koor la. Wahum, ñoom, daa iman fi sujjóot yi, ñu ngi ci sujjóot, bila rafin, te du ñu siggi mukk ci seen sujjóot bi ñu sujjóot.
Wa qaala taala, te Yàlla moo wax it ne wasjud waqtarib, sujootal jege, sujootal te jegeel. Sujoot boobu nag di sujootu jege kenn Yàlla, ku ko xas sujoot waratuloo cee siggi mukk. Kon nag wooral koor gi te bul ci dogati mukkit. Wa qaala taala wasjud waqtarib, yaani lu mu namm moom Yàlla ci wax jooju sujootal te jege, washhad bi shiddati qurbi minka, na nga janoo ak sama jege gu ëpp gu ma la jege yow jaam bi, janool ak jege gu ëpp gi ma la jege. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, te na nga xam ne ñun Yàlla ñoo gën a jege xol bi, ñoo gën a jege xol bi sunu nekk, wala boog ñoo la gën a jege sunu nekk, wala ñoo gën a jege sunu jaam nekkam moom jaam bi. Jëlaat ban jege la buum gi téye xol, xam nga xolay nit ki, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki am na benn morso yàpp bu nekk ci moom, bu baaxee lépp nit ki baax na, bu bonee daraam baaxatul, nee na loola mooy xol. Kon bu Yàlla waxee ne moo gën a jege jaam bi buum gi téye xolam, kon bu ñu nee buum gi rek wax nañ nit ki zaahiram ak baatinam di leen takkale ba nit ki nekk. Yàlla nee na moo gën a jege nit ki nit ki. Sàllam. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin. Yàlla nee na moo gën a jege jaam bi. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, ñoo leen ko gën a jege, ndax fi maq'adi sidqin la, tooguwaay dëggu la, inda malikin muqtadirin, ci buur bi nga xam ne mooy borom kàttan. Wa fi lxadis alqudsi, xadis alqudsi Yàlla wax na ci ne ana jalisu man dakarani, man maa ngi toogoo képp ku muy tudd. Li la Yàlla wax. Te tudd am na tudd ak làmmeñ, am na tudd ak xol, am na tudd ak ruuxu, am na tudd ak it lu gën a xóot ruuxu, te mooy turub nit ki. Yàlla nag nee na ku ma tudd man maa la gën a jege, wala boog man maa ngi toogoo képp ku may tudd. Te noo ko tuddee ci tuddi ñi rek, Yàllaa ngi toogoog yow ci noonu. Wa qawluhu, ba tey Yàlla waxin ne ana inda al munkasirati qulubuhum, maa ngi toog ak ñi nga xam ne seen xol yi dafa damm. Xol yi damm yi, xol yi toj yi mooy yan xol? Mooy ñi nga xam ne seen xol nekkatu fa. Yàlla nee na ñi seen xol nekkatul maa ngi toog ak ñoom. Indal munkasirati qulubuhum li ajli, ñi nga xam ne dem nañ ba seen xol damm na, seen xol nekkatu fa ngir man, maa nga nekk ak ñoom, maa nga nekk ak ñoom. Bu Yàlla nekkee ku mel noonu kay, kooku nekkatu fa, Yàllaa fa nekk. Bu waxee ku wax, bu déggee ku dégg. Xadis bu njëkk ba ñu waxoon dafa takkoog mboolem yi ñu jàngagum. Wa qawluhu taala, Yàlla ba tey itam lii dafay méngoog wax ji mu wax ne wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bil xudwi wal asal. Tuddal sa borom ci sa bopp, tuddal sa borom ci sa bopp, ànd ak toroxlu ci tuddin bu nëbb nag ci sa biir, ci lu dul nga koy wax mu bér ca kaw ba ñëpp di la dégg. Te loolu na nga ci sax di ko def, nee na suba yi ak ngoon yi. Lii la Yàlla santaane. Tuddal sa borom ci sa bopp, lan mooy loolu? Yàllaa ngee turam bi ci nekkam bi, nga tudd Yàlla ci sa bopp. Xanaa kon tur Yàlla wi nga def ci sa biir, wala boog dangaa jëmmoo fa tur Yàlla wi di woowee Yàlla ci sa bopp? Lan la ci? Laaj la bu sew. Teewoon naa benn waxtaan bu ñu naan conférence, ñu ne man maa jiite conférence bi, ñu naan présider ko. Waxtaan wa jeex, te ka ko doon wax ku rafet xam-xam la ci tur Yàlla yi, asmaullahi alhusna la doon waxtaan.
Xam na ko ci xamin boo xam ne dafa teg sax tableau di wax di bind, lu mu wax ci tur Yàlla yi bind, leeral ko naññi. Ca mu jëkk waxtaan wa nag laaye na biir képp ku ci am soxla, boo jëriñoo tur Yàlla sàngam ci soxla bi, Yàlla dina ko faj. Bay laaye biir jigéen ñe ne ku ci am sa jëkkër ju lay xaw di daw léeg-léeg, boo bëggee mu wuy si la toog ak yow, jëfandikoo tur sàngam. Góor ñi yéen it noonu, ku ko ci soxla ci jabaram, tur sàngam. Aajo sàngam boo ko amee, boo jëfandikoo tur bi, aajo ba Yàlla dina la ko indi, jàpp na la. Waxtaan wa neex lool, ñu wax ba pare, ñu ne ma yow mi doon clôturer jotaay bi nag am nga kàddu gu mujj gi. Ma ne rafetlu naa lépp lu waa ji wax, xam-xam bu rëy la waxe, kon doyloo naa rek loolu. Ñëpp wax nañ, maa des te lii laa wax man itam. Ñu ne nag yow mi jiite jotaay bi doo yemale foofu sa kàddu, foog nga wax. Ma ne lu may wax? Ñu ne foog nga wax. Ma ne xanaa ma laajantu boobu. Laajantu bi mooy wax na ci tur Yàlla yi, mu jëkk waxam nee na tur Yàlla yi jaam bu soxlaa moromu jaamam mën na woowee jaam booba ci tur Yàlla. Soxla woo na benn aajo, mën na woo aajo booba ci tur Yàlla. Li ma bëgg a xam mooy Yàlla mooy Yàlla, Yàllaa moom turam, jaam bi turam la am, aajo bi turam la am. Naka la ñu mën a jëlee tur Yàlla di ci woo jaam ba jaam wuyu suñu, di ci woo aajo ba aajo wuyu suñu? Lan mooy takkale gi am ci diggante Yàlla ak jaam bi ba tur Yàlla jaam bi mën ko moom wala mën ko moomale aajo bi? Lii de laa laaj. Damaa mujj am kersa nag ci li tax ma laaj ko, ndax waaja ko am xam-xam la, doomu kilifa la gu mag ci kilifa yi sëriñu réew mi. Taxaw na ba mu yàgg mu jël kere bi jubal tableau ba, dem ba mu yàgg mu wëññeekuwaat ñëw taxaw fi mu taxaw. Ba mu yàgg mu ne daal dëgg-dëgg xaw ma ko. Ah, conférence buñ jeexalee xaw ma ko nag, ak nam rafetalee woon li jiitu, kersa jàpp ma lool. Te mel ni nag la ma waxoon lépp dafa yàqu. Ñi teew nee ma nag kon yow mi ko laaj daal fexeel ba firil ñu ko. Ma ne déet, xaw ma ko, bëggoon a xam moo tax ma koy laaj. Ñu ne li tax nga laaj ko xam nañ la, tontu ñu. Ma ne leen waxtu wi ngeen waxoon muy min wi bu jotee dañ koy taxawal, jot na, nañ ko fi yemale. Ñu ne déedéet, ba une heure tey. Daw naa anam bu nekk, ñu ne ma foog nga wax. Maag ñoom nag ba une heure jot, may wëlbati wax rek, wëlbati wax rek ba une heure jot. Xaw ma wax naa, xaw ma waxuma, xaw ma dégg nañ, xaw ma dégguñ. Yal nañu Yàlla may dégg. Waaye nag lii sunu sëriñ bi Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu bi ñu jàngal, nee na Yàlla nee na na nga tudd sa borom ci sa bopp, ànd ak toroxlu te nëbb baat bi, bul ko feeñal. Te nang ci sax nag suba bu nekk, ngoon gu nekk. Wa hada dikru alxafiyu alxaali an alxarfi wa sawti wal qurbu alxaqiqiyu. Nee na jii tudd gu nëbbu te amul benn xaraf buñ ci mën a wax ne xaraf sàngam la, te amul benn baat buñ mën a dégg it ne baat bi ñu ngi koy tudd naan lii la ñuy tudd. Nee na googu tudd mooy tudd borom jege yi, te mooy dëgg-dëgg tudd Yàlla gërëm nag ñu tudd ko. Wa hadihi taifa jaalana allahu minhum, gii kuréel di tuddee Yàlla nii, di wooree nii, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Lii la Cheikh Hassan Deme ñaan, amin. Maa yafaluhu al abraaru fa yuktabu lahum alxasanaatu, in faalahu almuqarrabuuna fa sayiatun fi xaqihim. Li nga xam ne moom la ñu baax ñiy def, ñu bindal leen ko ne lu baax la, ñi jege Yàlla buñ ko defee lu bon la fa ñoom. Kon lu baax li ñu baax ñiy wax ne lu baax la, buñ ko defee ñu bindal leen ci tiyaabo ju bari, ñi jege Yàlla ci ñoom loola lu bon la fa ñoom. Lu firi jooju wax mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina. Lu baaxu ñu jege Yàlla ñi, lu baaxu ñu baax ñi mooy lu bonu ñu jege Yàlla ñi. Yonent ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngeen di gis ne nit ñi, nit ñi rek lañu, waaye maqaama yi du benn. Li tax Muhammadul Busiri di wéy ne Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquti bayna xajar.
Muhammad ci nit ñi, Muhammad nit la rek ni ñëpp, waaye mu ngi mel ni wurus yàqoot ci ay doj. Doj yeeg wurus yàqoot yëpp doj la rek, waaye ku nekk xam na ne wurus woowu du doj yi de. Kon nag nit ñi nit waaye duñ benn. Wa xaqiqatu sawmi huwa tarku ma siwa Allahi taala. Dëggi dëggi koor mooy bàyyi lépp lu dul Yàlla. Tarku shuhudin la tarku wujudin. Bàyyi bu dul bàyyi lépp lu dul Yàlla nag mooy bàyyi janoo la ñu wax, bàyyi janoo lépp lu dul Yàlla, waaye duul bàyyi nekkuk li nekk. Fa xam déggal wax ci nag yow. Koor dëggi dëggi koor mooy bàyyi nee na lépp lu dul Yàlla. Bàyyi googu nag nee na du bàyyi janoo, bàyyi janoo la, waaye du bàyyi nekkuk li nekk, ndax li nekk nekk na, kenn nekku fi, Yàlla rek a fi nekk, te yi nekk fi nekk. Kon luñ bëgg nga xam mooy bul janoo ci lu nekk ku dul Yàlla, waaye bul bàyyi nag nekkuk li nekk, ndax li nekk nekk ak nekk gi la. Fa xam déggal. Wa min huna, ci fii nag taarifu ngay xamee ne anna sawma huwa alfanaau fillaahi. Boo xamee lii ci ngay xam ne koor mooy jeex ci kenu Yàlla. Te Yàlla wax na ne, wala yonente sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, wala tasubu dahra fa inna dahra huwa allahu. Bu leen di ŋàññi jamono, ndax jamono mooy Yàlla. Te xasan dama ngi takkale ay aaya ak ay hadis rek, dégg leen nag. Yonent nee na bu leen di ŋàññi jamono, ndax jamono mooy Yàlla. Te gis ngeen nit ñee ko baaxoo lépp lu ñaaw rek ñu ne jamono ko mel de, di ŋàññi jamono rek. Yonent nag nee na bu leen ŋàññi jamono, ndax jamono mooy Yàlla. Li ngeen di déggee ci jooju wax, kon fu ñuy jëmale ci ŋàññi? Alfanaaul awalu huwa fanaaul asiyaai. Jeex bu njëkk gi njëkk a wax mooy jeexu mbir yi. Bi qawlihi taala, ci waxu Yàlla ji mu ne kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali wal ikram. Jeexu mbir yi ni ko Yàlla waxee ne lépp lu nekk ci kaw suuf rek dafay jeex, kennuk Yàlla nii borom bi, nii sa borom yow yonent bi, dal di def nag moom mi nga xam ne mooy borom ak kowe ak borom ak màgg, borom teraanga. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Ba tey it alquran wax na ne yow yonent waxal ne dëgg ñëw na, neen dem na, te demut neen day gën di dem rek nag ci feeñu dëgg. Fa zahaba al aqlu walam yabqa ila shaahidu. Foofa nag ci yii dégg la xel di demee, te dara dootul des lu dul ki janoo wal mashhuudu ak ki janoon. Sumal fanaau, fanaau nag doog a mën a ñëw, doog a mën a nekk fi nafsi ci nekku waa ji. Fa qaaba shaahidu, boobaa it nag janoo dafay dal di dem, wa shuhuudu ak luñ janool li. Fa kaana shaahidu, ki janool dal di nekk mashhuudan di kuñ janool ki, wal mashhuudu kuñ janool ki moom it nekk shaahidan di ku janoo ki. Yi wax mënul jógee mukk ci lu dul làmmiñu pay bi, waaye kenn mënu ko dégg lu dul ñooy pay bi. Alhamdulillah. Wa qaala baadu alaarifina, lenn ci aarifuuna billahi wax na ne laqad kuntu dahran qabla an yukshafa alghita axaaluka bi anni dakirun laka shakiru falama adaa leylu asbaxtu shahidan bi annaka madkurun wa dikrun wa zakiru. Kenn ci aarifuuna billahi wax na wax jooju, wax ci am maanaa lool. Laqad kuntu dahran qabla an yukshafa alghita axaaluka bi anni zakirun laka shakiru falama adaa leylu asbaxtu shahidan bi annaka mazkurun wa dikrun wa zakiru. Mu ne nekkoon naa jamono ñekk ñu wuri muuraayu sama réere Yàlla, ma di la kook yow Yàlla ne mankat dama lay tudd rek, mankat dama lay sant rek. Waaye ba guddi leeree la mujj janoo Nekk ndeke yow yaay ku ñu tudd ki, yaay kii tudd, yaay bi ñuy tudd li. Kooka ba mu yeggee nee na lii la wax. Yal nañu Yàlla may janoog Yàlla ci janoo ji. Wa hada huwa sawmu al-aarifina alwasilina wal awliyaai salihina wa siddiqina min al-aarifina alwaafina aw waaqifina maa Allahi fi bisaati maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin. Nee na lii mooy kooru aarifuna billahi yi nga xam ne yegg nañu, wëli Yàlla yi nga xam ne yu yiw lañu, siddiqina yi nga xam ne ñu ngi bokk ci aarifina yi, ñi nga xam ne ñoo taxaw ànd ak Yàlla ci tàlleeku nekkam gi moom Yàlla, nga xam ne mu ngi ko nekk ci maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin, ci tooguwaayu dëggu ci buur bi nga xam ne mooy boroomu kàttan. Alladina gaa yi nga xam ne yatadagdakuuna fi bisaati rahmaani yi bi ajsaamin muxtariqatin wa qulubin munxariqatin, ci góor yooyu nga xam ne ñu ngi rëj rëjlu ci tàlleeku yërmande Yàlla ji, ànd ak seen jëmm yoo xam ne jëmm yaa ngi xotteeku ndax tàngooru leer leeru pays bi, ak xol yoo xam ne xol yaa ngay jëmm yiy lakk ak xol yi xotteeku. Bi ay leeru jege kenn Yàlla mu ngi leen di dimbale ñu man di jógee ci jamono bii ci melokaan bi dellu ca melokaan bee, jógee ci maqaama bii dem ca maqaama bee. Wal axwaali fi jamci wal farqi wa fi lqabdi wal basti wa fi lfanaai wal baqaai wa fi sukri wa sahwi bayna al jalaali wal jamaal. Ci diggante yi rek la ñuy nekk, muy ay nit ñoo xam ne da nga leen gis foog ne ndax ñoo ngi nekk ak nit ñi fi nit ñi nekk, fekk ñu nga feneen ci leneen, di wëlbate ko rek ci diggante maqaama yi. Wa sukkuruhum fi saxwin, boo leen fekkee ci mandi, seen mandi tegaan ca wuri, wa saxwuhum fi sukrin, seen wuri ga it mu ngi ca mandi. Mudabdabiina bayna al jamci wal farqi, ñu nga ci diggante wëlbateku nag ci boole ak xaajale. Wa bayna shariati wal xaqiqati, yaa ngi leen di fekk ñu nekk nitu sharia kese, waaye wal xaqiqa nekk ci xaqiqa kese. Lal xaqiqata taxlubu shariatahum, doo leen fekk mukk seen xaqiqa not seen sharia, wala shariata taxlubu xaqiqatahum, doo fekk it seeni sharia not seen xaqiqa. Laa ila haulaai wala ila haulaai, duñ ne bokkuñ ci ñi bokkuñ ci ñee, ñu ci diggante bi rek. Waaye wasamiu xitaabal xaqi, dañuy dégg waxu Yàlla. Wa aqimul wazna bil qisti, Yàlla di leen waxe ne leen mandu leen ci peese yi, wala tuxsirul mizaana, bu leen di wàññi, bu leen di yàq baskil yi. Mandu leen ci peese yi, bu leen yàq baskil yi. Lu nekk rek janoo leen ak moom, jox ko ak xam. Moo tax ñu nga ci diggante lii ak lee, doo leen fekk ci lii ñu sax ci, doo leen fekk ci lee ñu sax ci, ñu ci diggante bi rek, lu nekk ñu jox ko ak xam. Ba boo xamulee sax da ngay foog ni ndax ñii dañoo ñàkk fulla, ndax saxuñ ci lenn, fekk mooy mat ga nag. Kon nag soomoo li ru'yatihi, woor leen ci gis ga ngeen gis weer wi, wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen di dog it tam ci bu ngeen gisee weer wa. Loolu mooy borom ak mat, ku mat ci mooy wooree nii, mooy mel nii. Lii kat sawma saa'irina ilallahi mooy koor ñi dox jëm ci Yàlla, lii mooy seen koor. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin, yal na Yàlla julli ci sunu sang Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Lii Cheikh Hassan Deme mu ngi ko wax ci subaak bésub dimanche di 20 fan ci weeru koor atum 1392 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ko waxee ci Medina Baye Niass ca Kaolack. Kon 18 fan ci weeru koor wi la Baye waxoon wax ji, ca 20eeli fan ba bisub dimanche Cheikh Hassan Deme firi lii. Wax jaa ngi ñuy firiwaat nañ ko gannaaw buñ jógee ci weeru koor, waaye dem koor du jeex, nañ wumaat tey kon koor bu bees ci anam jii. Nañ sujjóot sujjóot bi amatul siggi itam ci sujjóot ba. Nañ dégg njàngale mi, ndax bàyyee waxoon wax ji ku mu doon waxal ay taalibeem, ñun ay taalibeem lañu, kon ñun lañ doon waxal. Cheikh Hassan Deme moo doon firi, Cheikh Hassan Deme doon leeral, mooy suñu sëriñ, kon ñun la doon leeral. Nañ jàpp ne Wax jaag firima yépp tey tey la. Ka doon wax ay wax, ki doon dégg ay dégg, na mbir mi di tey. Nañu koor, nañu woor koor gu mel nii, nañu sujjóot sujjóot bu mel nii, nañu janoog lekk gi ci janoo yi yii ñu wax. Lii kat mooy xam-xam, lii mooy dund. Ki nekk ci lii mooy borom ak mat, te mat la ñëpp di yóotu. Ci lépp lu ñuy yëngatu rek mat lañ cay yóotu. Mata ngi nag, te ku mat ci péyub Yàlla bi rek yaay ki mat ci mboolem feeñu waaye nit ñi ak fu ñu mën a nekk. Mata ngi, njàngalee ngi rëy na, maanaa yi xóot na, fecc leen ko, yal nañu ci Yàlla may ak dégg. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتجلي بذاته وحده في أحديته والظاهر في أسمائه والظاهر بأسمائه وصفاته في واحديته، والصلاة والسلام على ظل الظهور وشجرة الكون سيدنا محمد مظهر عظمة الله وكبريائه، وعلى آله الطيبين وأصحابه الكرام الكاملين وسلم تسليما. Cheikh Hassan Deme radiyallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Ñoo ngi ci njàngaleem mu sell mi, ci xam-xam bu xóot bi. Yal nañu Yàlla may ak dégg te barkeelal ñu it sunu dégg. Ñoo ngi ci téeréem bi mu tuddee Nuurul Kamaali fi Mashhadi Rijaali, suñ dàttab ñaareel ci téere bi. Mu ngi ko ubbee bismillahi rahmaani rahim, te lépp luy mbir mu am solo ci loolu rek lañ ko war a ubbee. Loolu la yonente sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Teg na ci it alhamdulillahi, cant Yàlla rekk ko moom, moom mi nga xam ne mooy ki feeñee ci jëmmam, mooy ki feeñee ci jëmmam waxdahu moom rek, fi ahadiyatihi ci kennam, aw wala nga ne fi ahadiyatihi ci bennam. Yàlla mooy ki yeyoog cant te feeñee ci jëmmam, ci bennam, ci kennam, ci bennam. Ay waxin la. Kennug Yàlla danañ ko wax, bennug Yàlla it danañ ko wax. Am na fu Yàlla feeñee bennam, am na fu mu feeñee kennam, lépp nag ci jëmmam ji rek la. Mooy ki feeñ ci turam yi ak melokaanam yi fi waahidiyatihi, ci bennam gi. Waaxidun, danañ wax ahadun, danañ wax waaxidun, lu ci nekk nag am na maana. Allahu Yàlla ahadun kenn la fi daatihi ci jëmmam ji, waaye waaxidun kenn la fi sifaatihi ci melokaanam yi.
Dégg leen jàngale mu rëy moom. Mooy ki feeñ ci turam yi, ci melokaanam yi, fi waahidiyatihi, ci bennam bi. Wasalaatu wasalaamu ala zilli zuhuri. Yàlla mooy ki feeñ ci turam yi, ci melokaanam yi, ci bennam gi. Waaye salaatu ak salaamu yal na Yàlla def ko ci ki nga xam ne mooy keru, ci ki nga xam ne mooy keru feeñ gi, di garabu nekk gi, shajaratul kawni, Seydina Muhammadin, moom mi nga xam ne mudhiri azamatillahi wa kibriyaihi, mooy ki feeñal màggug Yàlla ak rëyug Yàlla. Kon ngeen gis ne jegewante am na lool ci ahadiyatu Yàlla ak waahidiyatu Yàlla. Sant na Yàlla ci melokaanam yi, julli na ci yonentam bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñuwaayu melokaan yi, di garabug nekk gi, te moo feeñal it màggug Yàlla ak kowem. Kon salaatu boobu, salaamu boobu, wa ala alihi tayyibina, yal na ko Yàlla def ci ñooñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu sell ñi ba tey, wa ashaabihi alkiram, ak saxaabaam yu tedd yi nga xam ne alkaamiliina, ñu mat lañu ci seenu doomu aadama. Wa sallama taslima. Wa fi laylati alhadi, laylata 27 yawman madat min ramadana. Bésub guddig dimanche, guddig dimanche tolloo woon ak 27 fan ci weeru koor. Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu wax na wax joo xam ne annaafi, wala moom Cheikh Ibrahim ci boppam mooy annaafi, mooy ku jëriñu ki. Cheikh Ibrahim nekkam dafa jëriñe. Wal ilmi jaami, takallama cheikhu annaafi, borom xam-xam bu mag bu jëriñ bi, sëriñ bu jëriñ bi, wal ilmu jaami, ki am xam-xam bu dajal lépp luy xam-xam, wa nuuru saatiu, te am leer gi nga xam ne dafa leer bay melaxe, melax, dafa leer bay melax. Mawlaana wa cheikhuna Alaaji Ibrahima ibn Alaaji Abdullahi Ñaas, xafidahu llahu, yal na Yàlla wëttu ko, wa raahu, te mu sàmm ko. Wax na wax ja, yursidu asxaabahu, daf doon jubal mbooleem taalibeem yi, anandooram yi, ila al ulumi wal maarifi, mu ngi leen doon xamal lii xam-xam yi ilmu ak xam-xamu maarifa. Wa yuraqihim, te mu leen di yéegal, ila manazilil awliyaa yi, ñuy yegg ca wàccuwaayu barabu waliyu Yàlla yi. Wa maqaamaatil aarifina, mu ngi leen di yóbbu it ñu yegg ca maqaama aarifuna billahi. Wa qaala, mu wax moom Cheikh Ibrahim ca wax ja mu wax ci taarix boobu ñu tudd ne: at-tariqatu thalathatu shurutin, li tariqati thalathatu shurutin fi duxul. Tariqa tijaan am na ñetti sarta yoo xam ne ci moom la ñuy duggee ci tariqa bi. Wa thalathatu shurutin fil intifaa yi, am na it ñetti sarta yoo xam ne ci la ñuy mën a jëriñoo ci tariqa bi. Ñetti sarta ngir ñu mën a dugg ci tariqa bi, ak ñetti sarta yoo xam ne ci la ñuy mën a doog a jëriñoo ci tariqa bi. Wa hiya husnu zanni billahi. Ñetti sarta yi ñuy mën a jëriñoo ci tariqa bi, ba ca njëkk mooy rafet njort ci Yàlla. Njàngale mu mag la, rafet njort ci Yàlla. Jaam ñi seen manante, seen ëppalante, seen doole mu ngi ci nuñ gën a rafetantee njort rek ci Yàlla. Wa shuhudu minnatillahi taala, ñaareel ba mooy janoo ak mbaaxu Yàlla gu mbaaxe jaamam. Ban jaam? Jaam bi Yàlla baaxee mu tegu ci siraatal mustaqim, diina lislaam, bay ci tarixa tijaan, yoon wu sell wi. Na janoo ak mbaax googu.
Ñetteel ba mooy tafwidul umuuri ilallahi, mooy jébbal mbir yépp nag Yàlla. Ñetteelu charte bi loolu la. Mboolem mbir yi bul ci gis kenn mu mën ci yëngatu ba cay defar mbaa di ca soppi. Yàlla rek yore mbir yi. Yow boo bëggee jëriñu, giseel mbir yi yépp ne jógewul ci kenn ku dul ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag bàyyee ko mbir yépp, melal ni ku nekkatul sax bay bëgg ak a bañ. Xanaa booy bëgg la nga bëgg mooy la dëppoo la nga jàng ñu ne loolu la Yàlla bëgg, nga bëgg ko ndax ne Yàlla bëgg na ko. Booy bañ it la ngay war a bañ mooy la nga bañ ñu ne Yàlla bañ na ko ci atte shariatul islamiyya te yonent sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ko. Waaye sa mbir lépp bàyyee ko Yàlla, bul gis ne kenn mënal na la dara ci lenn, Yàlla rek a mën. Kon teel la jublu Yàlla. Boo xamee loolu jublu Yàlla, da ngay wàkkirlu ci Yàlla, te ku wàkkirlu ci Yàlla, Yàlla ngi ànd ak yow. Te àndoog Yàlla ak jaam bi nag mooy matuk jaam bi, mooy muccuk jaam bi, mooy texeeg jaam bi, mooy koomu jaam bi, mooy daluk jaam bi addinaam ak àllaxira. Kon nag ñetti charte yooyu ci la ñuy mën a jëriñoo ci tarixa bi: rafet njort ci Yàlla, janoog mbaa mayug Yàlla yu rëy yim la may, ak ba jébbal nag Yàlla mboolem say mbir. Lan mooy rafet njort ci Yàlla moom itam? Rafet njort ci Yàlla mooy nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki yor lépp, kenn nekk fi ba yor leneen. Bi nga juddoogulee fañ la dencoon nga nekk fa, lenn luy gaar gaaru la, te doomu aadama ci mën-mënam bi ñuy gis ne moo ca mën, yegsiwul foofa bu mën la faa téye, mën la faa dimbali ci dara. Muy ba nga nekkee ci sa biirum ndey, yor bu rafet bala Yàlla yor, kenn mënu ci yow dara. Wala boog ma ne sax la jiitu loolu, ba nga nekkee sa ndigal bàyyi, ngay seet ba mu la yoree ci melokaan yi ba léegi juddu nga, doomu aadama feeñ, mënalul boppam dara, ndeyam ak baayam di jéemantu ca moom, waaye ñoom it lot nañ lool ci mënal ko dara. Mu dem ba am kàttan, mel ni ku xaw a mën nag di yëngatu, waaye nag wóolu nag Yàlla, xam ne ka ko yore woon ba mu nekkagul ca yooyee jamono yu sori yu xat, ba tey mu nekk ci gii jamono xaw a am kàttan, bu mu foog ne ndax kàttanam moo ko mën a may lii, wala boog mu foog ne ndax mënal na keneen leneen. Yàlla fi nekk, Yàlla mënal ñëpp. Nga wóolu Yàlla mi la yore woon ca loola ci sa tey jii nga foogee ne am nga, amuloo, mënuloo, nekkuloo bay jéem a mënantoo ki xamantu. Yow daal nekkal di jaam boo mati sa kanam borom, rafet njort ci moom ne borom boobu baaxee woon la ci démb jooje, tey la la gën a baaxee. Boo rafetee ci moom njort, doo gis dara lu lay lor ndax nekkuloo fa. Loolu mooy wàkkirlu dëgg dëgg wàkkirlu. Kon ngeen gis ne dëgg dëgg wàkkirlu kenn mënu ko def lu dul ku xam Yàlla, wóolu Yàlla. Kon rafet njort ci Yàlla ngoogu, ku ko def rek luy lore du la jege mukk. Góor Yàlla yi dem mooy seen doole. Kuñ gis ne ku leen bëgg la, luñ gis ne lu baax la, luy lore munu caa jógee ñëwal leen. Donte safara la sax buñ ca duggee duñ lakk, donte gaynde la sax buñ lëngoog moom du leen lor, donte jaan la sax buñ ko laxasaayoo du leen lor. Ku nag yooyu du lorati, naka la sa moromu di la lore? Kon wóolu Yàlla, rafet njort ci moom mooy doole jaam bi, mooy sàrt bu njëkk bi. Gannaaw nag sàrt bu njëkk bi, ba ca tegu mooy janool ak mbaax gi la Yàlla baaxe ci sa nekk gi nga nekk di doomu adama. Rawat nañu ne ab jullit nga, rawat nañu ne nag yaa ngi ci tarixa bu rëy mbir mii. Gisal na xéwal yooyu, sant ca Yàlla, dolleeku, dolleeku waatal la, dolleeku nekkalaatal la. Gannaaw ñaar yooyu, jébbalal nag sa mbir yépp borom bi. Ñett yooyu ci la ñuy mën a jëriñoo. Nañ ko xam mooy ñetti charte yi ñu ciy jëriñoo. Keroog nag Mawlana Cheikh Ibrahim tudd na ko ba mu waxee loolu: wa qultu, ma wan ma wax man Cheikh Hassan Deme, mustamidan min hadrati alxatmi tijaani min madadihi saari albasit almustawi ala alawalimi fi rububiyati rahmani. Ba ma déggee Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass wax wax ji ci taarix boobu ñu tudd, man tëbbu naa ci suma péyëb Cheikh Ki nga xam ne mooy Cheikhul Xatmi Tijaani yi te mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani yi, tëbbu naa ci moom ci tëbbum gi nga xam ne jamono bu nekk mu ngi tàlleeku di sotteeku rek, di tëbb képp ku war a tëbbu. Ci laa tëbboo ci xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi aju ci borom bi Rahmaan. May wax ne ba ma ca tëbboo ma wax ne wa amma miftaahu husnu zanni billahi, li nga xam ne mooy caabi rafet njort ci Yàlla, an tashhada fi kamali al ilmi billahi bi quwati nuuri l imani al kamil. Tëbbu naa ba ma tëbboo xam-xam ñëwal na ma, lii laa wax, mooy ni rafet njort ci Yàlla mooy nga janoo ak matu xam-xamuk Yàlla ci dooley leeru gëm Yàlla, ci bi bisaati tajali al ilahi yi, ci tàlleeku feeñu borom bi, ne bi anna Allaha fi bisaati sifati rahmatihi arrahmanun, nga xam ne Yàlla ci tàlleeku melokaanu yërmandeem Rahmaan ku yërëme la rek, te melokaanam boobu nag daf ko tàllal rek naka di dem. Kon foo mën a nekk, ci loo mën a nekk, janool ak loolu, am rafet njort ci moom. Wa fi sifati lutfihi, ci melokaanu Yàlla di latif, nee na latifun ku ñëwiti la. Nga rafet njort ci Yàlla mooy nga xam ne Yàlla melokaanu rahmatum Rahmaan de yërëme, melokaanu lutfam latifun dafa ñëweti. Wa fi sifati karamihi, ci melokaanu teddangam karimun ku tedd la. Wa fi sifati juudihi, ci melokaanu tabeem jawaadun ku tabe la. Wa fi sifati minatihi, ci melokaanu mbaaxam hanaanun manaanun ku baax la, ku lewet la. Wa ala hada, ci nga xam yii nag ne Yàlla moo tudd tur yi njëkk nga nekk sa nekk gi, ndax Yàlla tudd na rahmaanu, tudd na latiifu, tudd na karimu, tudd na jawaadun, tudd na xanaanun manaanun, njëkk nga nekk sa nekk gi. Kon yii ay melokaanam la, mosul dëñ di ko mel ci képp kuy jaamam bu ko gëm te sellal nekkam di jaam. Yàlla nga koy feeñalal ñi juróom-benni melokaan yi. Kon nag rafet njort ci Yàlla mooy nga xam ne Yàlla mel na melokaan yi, tudd na tur yi njëkk nga nekk, kon rafetal ci moom njort. Wa ala hada, ci lii nag, laa tashhad illa jama lahu, bul janoo mukk lu dul taaru, lu dul taaram bi, bul janoo mukk ak lu dul taarub Yàlla. Yow miñ bëgg nga rafet njort, gannaaw boo xamee loolu, bul janoo mukk lu dul taarub Yàlla. Fii bisaati lutfihi wa rahmatihi, ci tàlleeku lutfam bi ak yërmandeem ji. Fa yaxsifu allahu fi qalbika nuura dalika aljamali. Boo amee loolu, janooye nekkuk Yàlla ci melokaan yooyu, nee na Yàlla dafay këf sa xol ci leeru taar boobu, dafay këf sa xol ci leer boobu nga xam ne mooy leeru taar boobu ñu tudd, taar bi ñu la wax ne bul janoo dudul moom. Wa yaquuduka, mu womat la, dalika nuuru, boobu leer nga xam ne tudd nañ ko ak jamaali yu, te leer boobu lépp di taar, ila husni zanni billahi, yóbbe la nga am rafet njort ci Yàlla. Wa shuhudil xasani fi kulli shay'in, nga janoo ak taaru taar beeg rafetaayu loolu ci lépp lu mën a doon nag. Wa inda dalika la yadharu wa yalmau min samaai qalbika ila shamsu maxaasinihi taala. Boo xasee ba yegg fii, dootul feeñ di mën a am ak leer ci sa asamaanu xol lu dul jantub rafetu mbir yi, jantub rafetu mbir yi. Jant bi mu ngi feeñal lépp lu nekk ci xolam lëndëm nag, lu jant bi feeñal rek day ñaaw ci moom ndax lëndëmaayu xolam.
Ci xolam xas leer ci leerin bi ñu wax, lépp lu jant bi feeñal rek day ànd ak taar ak rafetaay ci moom. Bu la Yàlla baaxee nag ci rafet njort googu ñu wax, nee na sa asamaanu xol dara du ca feeñ bay melax ci lu dul lu rafet rek. Ila shamsu maxaasinihi taala wa lutfihi wa rahmatihi wa juudihi wa karamihi, yooyu rek ngay janool. Wa yasri fi qalbika quwatu nuuri rajai alladi manshauhu min husni zanni billahi. Foofa nag nga yëg nag ne rañaanee nañ sa xol. Lu ko rañaanee mooy doole leeru yaakaar, doole ji nga xam ne mooy dooley leer gi nekk ci yaakaar bu nit di yaakaar moo lay rañaan. Xam nga yaakaar la wax, xam nga yaakaar mooy dundab doomu aadama. Yaakaar ku mu nekkul ci moom rek dundam neexul. Day mel ni sax doomu aadama mënul bañ a yaakaar, ndax bu yaakaar jeexee ci moom rek nekkam baaxatul. Jóg yaa ngay dem, lu tax ngay dem? Da ngaa yaakaar a jëlee ji fa ngay jëm dara. Di jëf, da nga yaakaar jëf ji jural la dara. Lépp lu doomu aadama nekk rek yaakaaram moo ko ci tax nekk. Kon fépp doomu aadama ngiy dund day ànd ak yaakaar. Bu xol ba leeree ànd ak gëm Yàlla, janoog Yàlla ci ni ñu ko waxee nag, fu mu toll day yëg ne xolam bi dooley leer gi nekk ci yaakaar, alladi bi nga xam ne yaakaar yi nga xam ne wala leeru yaakaar gi nga xam ne mansha'uhu min husni zanni billahi, sosuwaayam mooy rafet njort ci Yàlla. Rafet njort ci Yàlla mooy leer boobu. Wa yahmiluka hada al ilm al azim ila husni zanni bi ibadillahi. Rafet njort gi nga am ci Yàlla nag, ci noonu ñu ko waxee, daf lay dal di yóbbuwaat itam nga am rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Wa shuhudil mahasini, nga janoo ak rafetaay yi nga xam ne moo nekk ci jaamu Yàlla yi fi jëmee maxluqaati llahi taala, mboolem bindeef Yàlla yi yépp nag, dootoo ci am kenn, dootoo am ci kenn ñaaw njort, ñépp da ngay rafet ñoom njort. Kon ñaar la, la jiitu mooy rafet njort ci Yàlla, ba ca topp mooy rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Rafet njort ci Yàlla nag mooy jiitu nga dog a mën a rafet. Kon ñaar la, la jiitu mooy rafet njort ci Yàlla, ba ca topp mooy rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Rafet njort ci Yàlla nag mooy jiitu nga dog a mën a rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Ku xam ñaar la fa gis, ku xam nag dëgg-dëgg xam du gis ñaar, kenn la fa gis. Yàlla lañ wax ak jaamam yi. Bu fekkee jaam bi mënul dara, ka janoog Yàlla du gis sax jaam bi, Yàlla rek lay gis ci jaam bi. Te loolu lañu yonente sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon, nañu jëflanteeg jaamu Yàlla yi ci Yàlla, nañ jëflanteeg Yàlla yi ci jaamam yi. Wa yastawi indaka alxajaru waljawharu. Boo demee ba yegg fii ci yow, doj ak jamaa ñoo yem ci yow. Doj ak jamaa ñoo yem ci yow. Lu tax? Li duxulika fi xadrati l ixsaani, dangaa dugg ci payib rafet, ci payib taar nga dugg, kon yow doj ak jamaa moo yem ci yow. Xatta taxuda al madada min al xajari wal madara wa shajara. Bu boobaa ak tëbbu da nga koy mën a jëlee ci doj ak xeer. Doj ak xeer yépp sa tëbbu daf cay mën a jógee. Lu mën a doon rek mën nga caa am may goo xam ne duul ñëpp a ko ci mën a am. Boo xasee yemale doj ak jamaa, la jamaa di jëriñ, njëriñ la da nga koy mën a am ca doj. Ku fa yeggul nag jamaa rek la foog ne ndax mooy jëriñ. Kon yegg fa am na solo. Da ngay yemale doj ak jamaa, mën a tëbbu ci doj, mën a tëbbu ci xeer.
Wa shajara, mën a tëb it ci garab yi. Wa inda istiqraari hada al ilmi nafis fi bisaati jawfika, jamono boo xamee ne dem nga ba xam-xam bu sell bu cher bii tàlleeku na, sax na ci sa biir dënn. Wa fi bisaati jawfika wa tuluu'i, wa inda istiqraari hada al ilm wa tuluu'i shamsihi. Booy firi léeg-léeg atf yi mën nga dem ba mu xaw la réer, waaye wa inda istiqraari wa tuluu'i shamsihi, kon tuluu'i lay doon. Wa inda istiqraari hada al ilmi nafis fi bisaati jawfika wa tuluu'i shamsihi, jamono boo xamee ne jantam bi fenk na min samaai qalbika, ci sa asamaanu xol, tara da nga gis ma afaada allahu alayka, li nga xam ne Yàlla sotti na ko ci yow. Wa asraaruhu fiika, di nga fekk mbóotam yi Yàlla sotti ko ci yow. Wa fi jamii xalqihi zahiran wa batinan, hissan wa maanan, min naimaihi wa alaihi, da ngay dal di fekk mbóot yooyu fees lépp nga moom ko, mu jógee ci mboolem mbindeef yu feeñ ak yu nëbbu, ci yëg loo mën a laal ne mu ngi, mu nekkal la ca loo xam ne loo yëg la it, mu nekkal la ca lépp ay xéwal la, lépp ay kéemaan lay doon, nekkal la nga nekk kuy jàngee ci lépp lu feeñ ak lu nëbbu. Wa min huna, ci fii jaam yeggee ci maqaama bii, yadiu min afaaqi sadrika, lay leeree ci sa biir goxi dënn, li tuluu shamsil maarifi, ngir jantub maarifa bi nga xam ne fenk na ci yow. Fa tashhadu hina idin minatahu taala alayka li kawnihi, da nga koy janooyee foofa ak mbaaxug Yàlla gu rëy gi nga xam ne Yàlla baaxe na la ko, li kawnihi taala xalaqaka min ashrafi suwar, ndax Yàlla daf laa bind nga bokk ci ñi gën a tedd ci feeñuwaay yi, wa akmalal ajnaasi, nga bokk ci itam xeet yi gën a mat ci xeet yi, maala xitaabihi wa takalifihi, maala xitaabihi wa takalifihi wa risalatihi, nga dal di nekk ku am wàccuwaay ci ku yàllay waxeel, ku yàllay togg ay leetaru Yàlla itam, ay wax Yàlla itam, mbóot yépp da nga ciy am ak cër boo xam ne da nga ciy séddu. Mel ni daal mbooleem fu Yàlla taggee ab jaamam ci melokaanam, da ngay dal di fekk ne yow yaay jaam booba taxawee taxawaay booba. Wa fil xadiisi, xadiis wax na ne inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi wa qazafahu fi bahrihi. Xadiis dafa wax ne Yàlla dafa bind doom aadama ci melokaanam, sànni ko ci géejam. Yàlla dafa bind doom aadama wala dafa bind aadama. Bu ñu nee doom aadama day mel ni waxuñ aadama, te bu ñu nee aadama wax nañ doom aadama yépp. Kon Yàlla dafa bind aadama ci melokaanam, sànni ko ci géejam. Wa tashhada ma afaada alayka min al ulumi wal maarifi, nga janooye nag foofu li mu la sotti ci ay xam-xam ak ay xàmmee, wal wilayati ak ay may, wal imaani ak gëm goo xam ne alkaamili dafa mat, wal amali saalih ak jëf ju rafet, wal xaraka ànd ak yëngatu nag maahu ci loolu, wa sukunu fiihi ànd ak dalte it, wal asaaq al hissiya wal maanawiya wa gayriha min xazaini fadlihi wahabaha laka tafaddulan. Loolu yëpp Yàlla may na la ko ngir gënale la goo xam ne daf la ko gënale minhu mu jógee ci moom, wa rahmatan ak yërmande gum la baaxee subhanahu wa taala. Yàlla dafa bind aadama ci melokaanam moom Yàlla. Jàngoon nañ ca yeneen njàng ne xadis boobu gëlëmal na mbooleem boroom xam-xam yi. Yàlla bind na aadama ci melokaanam, melokaanam la wax.
Yàlla tuddul Aadama, tuddul boppam, hu rek la wax ci melokaanam. Melokaan boobu Yàlla bind Aadama, melokaanu kan la? Melokaanu Aadama la Yàlla bind Aadama, wala melokaanu Yàlla la Yàlla bind Aadama? Buy melokaanu Aadama la Yàlla bind Aadama, wax ja amul maana. Yàlla bind na Aadama ci melokaanu Aadama, lu ci jar wax? Te buñ nee Yàlla bind na Aadama ci melokaanam moom Yàlla, waaw, kon ana Aadama? Kuy Aadama? Yonente ko wax nag sallallahu alayhi wa sallam. Yéen Yàlla may dégg. Hadis bàngoogu Cheikh Hasan Dem radiyallahu anhu nettalil nañu ko. Ci bunt bi mu ñu ko nettalee nag mooy nga xam ne bu la Yàlla baaxee ba meloo la melokaan yu sell yu rëy yi ñu wax noonu, da ngay dal di wàcc sa wàccuwaayu bii di hadis bi. Da ngay fekk ne yow yaay Aadama moomu Yàlla bind ci melokaanam boobu. Kon foo mën a ñaawati njortu jëm? Jaam bu demee di jege jegelu boromam, di jege jegelu boromam ba borom bi jox ko melokaanam ba moom borom bi ba yëgloo ko ko ne melokaanu Yàlla feeñ ci moom, fu mën a ñaawati njort jëm? Maqaama bu kawe ngoogu ngir yëgloo doomu aadama bi yegg fii nag moo tax mu indiwaat xadis bi ci anam gii. Kon ki yegg fii wala alhamdu wala hu, na xam ne moom mi yegg fii, na xam ne Yàlla de lawul hamdu, am na cant gu ko jaam bi war a sant, wa sukkuru ak ngërmande gu rëy gum ko war a gërëm, fil axirati wal ula, ci mujjam ak njëkkam, ci mujjam ak njëkkam. Lu tax nag mu ni ci mujjam da ko wax njëkkam? Ndax ci mujjam la yeggee ci maqaama bi, juddu rek yegg ci maqaama bi. Kon ci mujjam gi mu yeggee ci lii na sant Yàlla, waaye da sant Yàlla ca njëkkam itam, ndax Yàllaa ko baaxee woon teg ko ci yoon bu mën a yeggee ci lii. Wa tashhadu maa hada kullihi, na nga janoo ànd ak lii lépp nag ne anta alatun maqbudatun fi yaddi qudratihi, na nga xam ne yow kat benn jumtuwaay nga boo xam ne loxo kàttanug Yàlla moo la téye, loxo kàttanu Yàlla moo la téye. Faqiiran ngay ku ñàkk, zalilan ngay ku torox, daifan ngay ku lot, aajizan di ku gën a lottati, daifan ku xeebu, aajizan di ku lot. Wal ghina, nga xam ne lépp luy koom di safaanu faqir bi ñu wax, wal izza lépp luy tedd nga di safaanu zilla bi ñu wax, zalil bi, wal quwa lépp luy doole di safaanu daif bi ñu wax, wal qudra lépp luy kattan di safaanu ajzi bi ñu wax, wahdahu moom Yàlla rek moo ko am. Wama fiika lu nekk ci yow minal xarakati ci yëngatu, wa sukun ak dal, nafsan ci noyyi booy noyyi la, wala nafsan ci sa bakkan la, wa qalban ak sa xol la, wa aqlan ak ci sa xel la, wa rooxan ak ci rooxu la, wa saman ak dégg, wa basaran ak gis, wa chamman ak fóon, wa zawqan ak mos la, wa masan ak laal la. Hiya loolu yépp kat wadiatuhu ndénkaane bi Yàlla la bu mu la dénk, na nga xam loolu. Wa amaanatuhu ak wóoluteem goo xam ne fii ka def na ko ci yow, wa indaka mu nekk fi yow. Loolu yépp Yàlla la ko dénk rek mu nekk fi yow. Boo demee bay yëg sa bopp ne nekk nga, yëgal ne yii ka nga nekkee sa nekk gi dañ la koo dénk rek. Fa daiman jamono bu nekk rek yunaadika moom Yàlla mu ngi lay woo hissan wa maanan, ci loo yëg ak loo yëgul, di la xamal ne inna Allaha yaamurukum an tuaddul amaanaati ila ahliha. Jamono bu nekk loo yëg ak loo yëgul, na nga xam ne Yàlla nga lay waxee naan la borom bi de di Yàlla mu ngi lay digal, mu ngi leen di digal yéen ñëpp ngeen delloo ko yi mu leen dénkoon, wala ngeen delloo ndénkaane yi ci borom ndénkaane yi. Alxuraan na ko jàngale. Nit ñi foog ne ndax yeneen ndénkaane la yoo xam ne Tey mu ngi ci sa loxo, ëllëg dem na ci loxol keneen. Waaye ndénkaane yii mooy ndénkaane yi tax jaam bi di jaam bi, te mooy yi mu tudd. Yàlla ngi lay laaj jamono bu nekk nag ne la delloo ko ko. Lan mooy delloo jaam bi nag boromam ndénkaane yi? Ndax daf koy yëkkati ci nekkam delloo ko Yàlla, wala ndax dafay dee ñu ne jëmmam delloo na borom ba ndénkaane ya? Lan mooy delloo ndénkaane yi? Wa hadihi al umur al madkura kulluha aataaka iyaha rabbuka alkarimu. Mbooleem yi yépp ñu tudd, sa borom bu tedd bi nga xam ne wax nañ melokaanam mooy ki la ko jox. Tulaahiduhu, kon war na la jamono bu nekk daiman ngay xalaat mbiram, ngay xalaat nekkam. Wa tashhadahu abadan huwa shuhudu minnatillahi, nga janoog moom jamono bu nekk. Nee na lu mel noonu mooy janoo ak mbaaxug Yàlla gi ñuy wax ne shuhudul minna. Kon baatu shuhudu minna gàtt na, waaye liñ firi ko dégg da nga xam ne shuhudu minna mooy li dëgg. Kon delloo ndénkaane yi borom bi mooy lan? Am na delloo ndénkaaneeb nitu zahir, am na delloo ndénkaaneeb nitu baatin, waaye am na delloo ndénkaaneeb nit ñi nga xam ne ñooy borom baatin baatina. Wala boog ma ne ñetti delloo la: delloob nit ñi nga xam ne ñooy amatu naasi, ak delloob nit ñi nga xam ne ñooy xaasatu naasi, ak delloob ñi nga xam ne ñooy xaasatu xaasati naas. Du benn delloo. Delloob nit ñi ndénkaane borom yooyu ñu tudd mooy ñooy la kat Yàlla la sant dil xool lu baax, dil déglu lu baax, dil wax lu baax, di lekk lu dagan, te yëguwaay yépp ñooy la fexeel jox ko borom bi yëm tuddoon yépp, leen loo coy def def ko te Yàlla tax. Loola mooy nitu sharia yi wala nitu aam yi gis ba ñu gis ne dañoo war a delloo Yàlla ndénkaaneem yooyu. Amma gisub ñooñ xaas nag dañuy dal di gisaat ne yii waroo cee gis ku dul Yàlla. Waxul nga jëf ca te Yàlla tax, waaye waroo caa jëf tax lu dul ci Yàlla nga ko jëf. Borom xaasatu xaasee nag ñoom romb nañ yooyu ñaar. Ñaar yooyu ku ko romb foo nekkati, loola mooy lan? Defatuloo te Yàlla tax, jëfatuloo ko ci Yàlla, kon lu fa nekkati? Ñooñu ñoo yegg foofu. Ñoom ñoo moom nag mbootam xaddis bi wax ne Yàlla dafa bind Aadama ci melokaanam. Kon dootuñ fa fekk yooya nekk fa di leen nekkal, nekku ki nekk te du fi jóg mukk la nekk goo ko nekkal ci nekk gi. Borom xaasatu xaas yi ñoom loolu la ñuy dund. Wa hada huwa natijatu tawhid al afaali. Lii nee na mooy ngóobeefu wéetalub Yàlla ci jëf yi. Wéetal Yàlla dafa am ci ay anam yu bari, waaye wéetal Yàlla ci jëf mooy loolu ñu wax. Wa samratu tawhidil asmaai wa sifaati, te mooy meññentam wéetal Yàlla ba tey itam ci tur yi ak melokaan yi. Wa mawalidi tawhidi zaati, mooy njureefu wéetalu jëmm ji itam. Wa suratul ixlaas yi ak melokaanu sellal bi nafsihi, ci nafsam. Tawhid am na ñetti tawhid. Wéetal Yàlla ci jëfam, loo gis ci jëf rek nga ne li Yàlla ko jëf, wala boog nga gis ne jëf ji ka ko jëf kenn kàttanalu ko mu mën ko jëf ku dul Yàlla. Ci ñenn ña. Am na itam wéetal Yàlla ci turam yi ak melokaanam yi, waaye am na wéetal Yàlla itam nag ci jëmmam ji nag. Ñetti tawhid yaa ngoogu. Lu am lu nekk nga ne lii de Yàlla ko amal, ak it gis jëf yi, gis melokaan yi, gis tur yi, lépp nga delloo ko ci nekkug Yàlla, ak it nga dajale loolu yépp dëkkal ko ci jëmm Yàlla, janoog jëmm Yàlla ji wéetal ko.
Wéetal yooyu duñ benn. Waaye nag wéetal yooyu yëpp nag wéetal féete na ko kaw. Ndax Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu mu ngi wax ci Jawaahirul Maani ne dayob wéetal Yàlla mooy bokkaale Yàlla ga gën a rëy ca ña xam. Ndax fekk yaa ngi wéetal rek yaa ngi fi, ka ngay wéetal it mu ngi fi. Kon wéetal dëgg dëgg amagul. Kon ña fa nekkatul ca ñoom ñay wéetal ñoo nga ci bokkaale bu mag. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin, lu baaxu ñu baax ñi mooy lu bonu ñu jege ñi. Jege lan? Jege nekkul Yàlla. Ndax moo wéetal Yàlla gi gën a kowe ci wéetal Yàlla yi, bu fekkee moo nekk bokkaale gi gën a rëy ca ñële, lu baaxoon la woon de, waaye ci ñoom lu bon la. Lu tax? Ndax ñoom ay gaay la ñu yoo xam ne ci pays ba rek la ñu nekk, duñ gis kuy wéetal ak ku ñuy wéetal ak nuñ koy wéetalee, wét gi rek a nekk. Wa min huna fii fi hada al baab, ci bunt bi, yataraqa al waliyu al aarifu ila kamali al mahabati. Waliyu aarifu billahi ci lay yeggee ci gii mat, tudd na waliyu, tudd na aarif billah. Yataraqal waliyu al aarifu, waliyu bi nekk aarifu billah nee na ci lay yéegee jëm ci matu mbëggeel gu muy am ci Yàlla. Ndax aarifu billahi yëpp waliyu lañu, te taxul waliyu yëpp nekk aarifu billahi. Kon waliyu bi nga xam ne aarifu billahi la, la wax ne moom de ci lii lay yeggee ci matu mbëggeel gu muy am ci kennuk Yàlla. Wa shawqul muqallab, wa shawqul muqallab, ci lay amee itam mbëggeel goo xam ne gii daf koy wéetal, dafay rocc ak nekkam ilayhi, jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala. Fa yataallaqu alqalbu bi rahmaani, xolam yépp aju ci Yàlla mi nga xam ne arrahman mooy Rahman. Wa yabsutu ruuxu aw wa yubsitu ruuxa,